Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weeru koor bi yépp. Comme ni leen ko waxee woon rek, ñuy fas yéene di la ànd ak yéen ci seen naafila 10 jours ci diiru weeru koor bi yépp. Tey nag di guddi juróom-ñaari fan ci weeru koor, ku ci naafila juróom benn rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci faatixul kitaab benn yoon, xuryaayul kaafiruuna juróom-ñaari yoon, lixlaas juróom-ñaari yoon. Laaya ju ci nekk des na ko ci bindal ak yiw, dina mel ni ko saraxee 1000 dinaar, te bu ñaanee des na ko ko nangul. Kon boog loolu mooy guddi juróom-ñaari fan ci weeru koor. Ku ci naafila juróom benn rakka, rakka bu ci nekk nga tari ci xul yaayul kaafiruuna juróom-ñaari yoon, lixlaas juróom-ñaari yoon. Jërë ngeen jëf, Yàlla nañ suñu borom nangul suñuy koor.
Yaa xayra dayfin ataa bil